Fii ci Touba, tali bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci gaar bu ndaw jëm Ndaamaatu, romb hôpital bu Ndaamaatu, jëm Corniche Serigne Modou, tali la boo xam ne ci at yi ñu weesu yàqu woon na lool. Yàqu gi nag àggoon na foo xam ne benn oto mënatu fi woon a jaar, ndax dañ ko baare woon ndax ay yàqu-yàqu yu méttee métti, boole ceeg bërëb boo xam ne day taa saa su ne. Touba ca Kanam, opération defar yoon yi nga xam ne dooroon na ko, muy wéyale liggéey yi nga xam ne da koy naal saa su ne ci dëkk bii di Touba, ngir taxaw leen ci mboolem jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di jànkonteel saa su ne. Loole moom moo tax Touba ca Kanam jógaat ne day defaraat tali bi nekk ci Ndaamaatu. Liggéey boobu nag moo dajale mboolem kilifay Touba ca Kanam yi, ñu amal cérémonie de lancement travaux yooyu le ci dimanche ji dëppoog le 13 mars 2022 fii ci Ndaamaatu, ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo nekkoon ndaw xalifa général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke moom Serigne Bassirou ci jotaay bi, ànd koog Serigne Abibou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ni mooy jëwriñu Touba ca Kanam ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi.
Y nekk na luñ tënk tudde ko opération defar yoon yi. Jamono yi nga xamante ne bii defoon nañ fi ab jaayante bu mag, booba ba léegi nag liggéey bi dafa far continuer, maanaam nekkatul luy jeex, waaye dañoo continuer ci liggéeyu Touba bi, donte jamono booba liggéeyoon nañ ay liggéey yu am solo. Noonu tamit li ñu liggéeyee tali bi nga xamante ne bii moo jóge ñaari pano dugg Kër Ñang. Noonu tamit la ñu liggéeyee tali bi nga xamante ne bii moo jógee tali bu bees dugg fi ñuy wax Sexaw ga. Kon day mel ne liggéey tali yooyu lañ ci def. Liggéey nañ aussi ci Kër Baylaat, benn radier boo xam ne bu gudd la, mi ngi foofu toll ci 180 mètres. Ñëwaat Daara Xudoos tamit liggéeyee fa beneen radier. Kon day mel ne ba léegi dañoo continuer ci liggéey yooyu ñu doon def ba egsi fii tey di Ndaamaatu. Ku nekk xam na ne bu yàgg ba léegi bëggoon nañ ko commencé, mais tey la ko Yàlla dogal. Kon Ndaamaatu war nañ fi liggéey tali bu gudd ànd ak radier bu gudd.
Ci cérémonie de lancement travaux yi le, ingénieur bi ñëwaat na ci ni mu gën a yaatoo mbooleem aspect technique yi nga xam ne moo jëm ci tali bi ñu war a defar ak mbooleem yi ci aajow.
Projet nag, avant ñu koy tàmbali, def nañ li ñuy wax état des lieux, maanaam ñëw xool li fi nekk lan la ak lu waraloon mu demee nii. Ñu defee état lieux bi, maanaam étude topo yi, diagnostiqué aussi réseau assainissement bi fi nekkoon. Xool nañ ne ni tali bi li ñuy wax chaussée souple moom la, maanaam chaussée boo tali boo xam ne si goudron la enrobé dense ak corps de chaussée boo xam ne si chaussée souple la. Donc bi ñu ko étudier du point de vue niveau, ñu gis ni boo xoolee corniche ba sute na fii si suuf, point bi gën a suufee mooy fii ndox mi nekk, sute na ko 2 mètres 90. Donc tali bi dafa def benn genre xur boo xam ne si kaw tamit fële si station bi aussi sute na ko fii, sute na ko si digg bi. Mbooloo taw looloo waral bu tawee ndox mi yëpp day wàcc si suuf. Léegi yàggaay boobu mu fi yàgg, oto yi di si jaar, looloo tax tali bi yàqu. Boole ko tamit réseau assainissement bi fi nekkoon dem ba bouché, ndox mi dematul. Bi ko bi mu de bi ko loolu bi loolu jàllee, donc ñu def études yi ginnaaw levé topographie yi, prévoir daal di prévoir def benn chaussée mixte, maanaam def chaussée souple, maanaam goudron boo xam ne si mooy nekk 300 mètres yu njëkk ya ak 300 mètres yu mujj ya, ak chaussée rigide nga xam ne béton lay nekk, mooy li ñuy wax radier submersible, mooy nekk si 400 mètres yi si digg bi. Si boor yi ñu ngi si am ay caniveau yoo xam ne si ay 60 sur 60 lay nekk. Boo ko xoolee méngale ko radier réseau bi fi nekkoon, dina ko mat ñetti yoon si benn côté, waaye te boole ko dañ koy def ñaari yoon ñaari côté yëpp. Bu ko defee nga xam dina ko mat juróom benn yoon par rapport ak réseau fii 400 bi nga xam ne moo fi nekkoon. Liggéey bi nag, bi ñu ko étudier, budgétiser ko, jox nañ ko suñu commission ba ñu valider ko, ñu planifier ko, xool li ko war a liggéey ci matériel, ci personnel. Xam naa jàpp nañ ko daal liggéey ko bu neex Yàlla ci juróom ci 3 weer incha Allah. Léegi nag ni muy tëddee, comme ni ma ko waxee, tali goudron lay nekk, li ko taalee ci corniche bi ba jub ci hôpital bi mooy 300 mètres yu njëkk yi. Li ko dalee ci hôpital bi Jëm 400 mètres mooy nekk radier submersible boo xam ne épaisseur 20 centimètres lay nekk. Radier bi nag si boor yi dafay am ay caniveau fermé yoo xam ne si dal yi ay c'est des dalles amovibles, nga xam ni heure bu ñu ko bëggee yëkkati, bu nawet di waaj a jub si, dinañ ko mën a yëkkati, nettoyer ko ba mu set ba nga xam ne du fatt. 300 mètres yi des, 350 mètres yi des moom aussi chaussée souple lay nekk, maanaam goudron lay nekk. Boo ko boolee lépp di nekk 1 kilomètre 50, moom mooy longueur tali bi yëpp. Ku xam wàllu tali aussi, booy liggéey di nga am ñoo xam si di nga jànkonte ak ñoom, moom la ñuy wax ak concessionnaire yi. Lu jiitu ñuy tàmbali ba koy valider, waxtaan nañ si ak Ageroute mi nga xam ne moom lu jëm si wàllu tali si Sénégal moom moo ko moom, bañ jox ñu seen accord, jox ñu ñu am si seen ndigal. Waa OFOR aussi, ñi nga xam ni seen réseau yi day jaar si suuf, waxtaan nañu ak ñoom. ONAS tamit la même chose, Sonatel aussi, ñoom ñëpp jot nañ ay courrier officiel ba nga xam ne yéen mën a tàmbali liggéey bi te duñ si am benn gàllankoor. Soo xoolee aussi si rocade 1 bi mooy 30 bi, am na entreprise bu fa nekk bu liggéey bu ñuy wax CSE. Moom déjà projet bi ak suñu projet dañuy laalante si radier bi nekk foofu. Waaye loolu tamit ñoom biñ ñu yëgee ñun dañuy liggéey, dañu def réunion ak ñoom. Après ñu ne ñu kon da ngeen di def seen projet, comme ñun dañuy ñëw en pente versé si point bas bi. Bu ko defee ñoom ñu kalewu si suñ projet seen niveau. Loolu bi mu amee, ñun bi ñu defee suñu étude, jox nañ leen suñ profil en long. Boo ko defee ñoom ñu basé wu, nga xam ni lëkkaloo bi day daal di yomb daal diggante ñaari tali yi, mooy tali bi jaar si 30 bi ak suñu tali bi. Wàllu autorité yi aussi, sous préfet ak maire bi aussi jot nañ seeni lëkkaloo nag ñoom, informé leen tamit. Population bi tamit bi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal lu si bari, ñoom aussi depuis bi ñu tàmbalee mel na ni yàkkamte nañ lool tali bi. Waxtaan nañ seeg ñoom, wax leen ni muy tëddee lépp.
Askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci quartier bii di Ndaamaatu santaat bu baax a baax Touba ca Kanam ci initiative bi nga xam ne jël na ko ngir fas yéene defar tali bi. Waaye santaat bu baax Touba ca Kanam ci li ko jiitu, ndax nee ñu lamp yi nga xam ne moom la Touba ca Kanam doon installé ci quartier yi dindi na jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne jëmoon na ci lëndëm gi nga xam ne amoon na ci seen dëkkuwaay yi. Mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel saa su ne, Touba ca Kanam mi ngi leen ciy taxawu.
Noo ngi sant bu baax waa Touba ci Kanam. Fee fa kàmb ya ci nawet bi mu jeexee, ndox ma nam toll, am nañ fi ñaata, parce que lu mat weer, suba ak ngoon ñuy xëcc, ñu xëcc ba nga xam ne ndox ma jeex na takk takk takk. Bi ñu xëccee ba ndox mi jeex, sunu fosse yi nga xam ne moo nekkoon ci biir koñ bi, fosse yooyu yëpp dafa maasoon wàcc ba jeex, kenn amatuñ benn problème. Léegi nag alhamdulilah rabbil alamin, dafa mel ni solution mi ngi feeñ, parce que li solution yi feeñee mooy ba kàmb ga remplacé waatee, fosse yaa ngi jéem a jógaat. Kon dafa mel ni ah ñun suñ problème mooy kàmb gi kon ci ndox ma. Kon xam naa ne wóor na ma dañu continuer ci loola te lépp dana sotti. Kon noo nga leen di sant, di leen ñaanal taw feex ak jàmm, yàlla na ko Yàlla def ci Touba ci Kanam, te lii ñuy naal yàlla na àgg. Xam naa daal benn baat rek la am boo xam ne metti na ci waxin wi, waaye wóor na ma ne sàcc yi moom dañ leen mere. Sàcc Touba Ndamatou mere nañ leen, ndax làmp yi ñu fi defal, sàcc yi mere nañ leen. Waaye yàlla na sàcc yàgg a mer, ndax maanaam fépp foo xam ne lëndëmoon na leeral nañ ko. Kon yaakaar naa ne kon loola xaw ma ku yóbbanti, ku yore yóbbanti sàcc, waaye daal sàcc yàlla mer nañ. Iblis it wóor na ma mer na, ndax lépp loo xam ne lu baax la ñu ngi am ci biir Touba te ci Touba Ndamatou lay we, Iblis mi ngi leen di mere, sàcc ñi ngi leen di mere, yàlla nañu leen di yàgg a mere.
Kontaan nañ lool ci tey jii, parce que lii dañ koo yàkkamti woon, dañ koo bëggan. 5 at a ngi nii suñ yoon wi mënta fexe ba baax. Buñ tëddee ba guddi, suñu njaboot am problème ci hôpital Ndamatou bii, duñ am fenn fuñ mën a dem, dañuy wëri ba sonn, dañuy mujj dem hôpital Janatu wala ñu dem hôpital Jéemul. Tey lu ne xañ na ci. Kon nag yéen waa Touba ci Kanam, waa koñ bi amel ni leen njukkal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax lii luñ bëggan la, da luñ sàkk woon la, da luñ yàgg a joytu la. Dipp bañ leen ko waxee ba léegi nag, wax dëgg Yàlla def ngeen seen képp lay kàttan ba tey jii. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Waa Touba ca Kanam seet nañ suñu xol guy du tey lañ fi njëkk a ñëw. Lépp loo xam ne mooy suñu jaaxle mas nañ ko wax rek, teew nañ fi yëg yëg wan ci ak cofeel ak lijjanti ba fañ ca mën a egg ba tey jii ñu agsi fii. Kon nun waa Touba Ndamatou, nun jigéen ñi, noo ngi leen di sant bu baax. Maa ngi leen di sant ci turu jigéen ñi Ndamatou ñëpp nag.
Te ñaan Yàlla lii ngeen naal suñu borom àggale ko ci jàmm, te yéen ñi nga xam ne yéen a ko jiite yor ko, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Ku leen xaar Yàlla na xaddi, ku leen xaar Yàlla na xaddi, Yàlla na Yàlla àggale seeni naal ba leneen lu ngeen ci bëgg a defar lépp ngeen mën ko cee def. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen.
Commune bu Touba ci njiital maire bi di Abdou Lahad Ka, ñoom jël nañu engagement mu jaaree ci ki nga xam ne moo leen fa teewaloon di Serigne Alhaji Ndiaye, ni ñoom daañu ànd ak Touba ca kanam liggéey bi mu fas yéenee def.
Dellu di leen tàllal suñu loxo rek ci àndandoo collaboration bi nga xam ne moom la ñu àndee, ñu gën koo yaatal, gën koo sore ba lépp lu ngeen nekk nu bokk ànd nekk ko, ba lépp lu bëgg a liggéeyal Serigne Touba nu mën ko liggéey ci dëkk bi. Di xaa yaakaar ne nag lépp loo xam ne fii ba ngeen koy tàmbali ba mu àgg, lépp loo xam ne mairie bi war na ko cee mën a taxawee, loola bu boobaa ñu dégg ko, ànd ko, waxtaane ko, ñu taxawee ko ngir lépp mën a jag, ndax lépp jëmutul fenn fu muy ci population bi, ci population bi muy Touba, ci ñooy ndoom yi ndawi Serigne Touba yi, ñooy donge Serigne Touba yi. Kon ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan rek li ñu tàmbali yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Commission réalisation bu Touba ca kanam ñaaxaat leen bu baax a baax askan wi, xamal leen ne leen lii Touba ca kanam di def ci dëkk bi ñoom lañ koy defal, ndax ñoom ñoo ko war a sàmm.
Li ci jëm ci waa koñ bi nag, li ñu leen di wax rek mooy am na loo xam ne ñoom ñoo ko mënal seen bopp, te mooy yi nga xam ne dañ koo def te mel ni yoon santaane wu ko wala du la gën, donte ay jafe-jafe leen ko yóbbee, ñu jëm cee sàkk pexe. Ñi ci mën a wax wax ci, ñi ko def ñu yedd seen bopp jëm koo dindi, muy jël ab tuyau génnee ko ci kër, moo xam ndoxum robinet la wala leneen, nga branché ko directement ci kaw tali bi mu cay sotti guddeeg bëccëg suba ngoon. Loolu jaaduwut, te fu mu nekk defar ko du yomb. Ñi dugal seeni fosse ci réseau assainissement bi itam, ñu war a xam ne loolu ñuy def gënul, te it luñ war a sàkk pexe la, ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Gis it mbir nga jàpp ne da lay lor, nga jóge ci say pexey bopp. Bi ñuy toppatoo fii réseau assainissement bi, fekk nañ fi ay regard yoo xam ne ay siw, ay saako lañ fekk ci biir, ñu duy ko suuf ba mu fees, ñu dem ba ca tuyau ba ñu saañ ko ca fatt ko. Nga xam ne yow xëy na mën ngaa régler sa problème, waaye da nga indiwaat yeneen jafe-jafe. Te xëy na loolu bu ñu ko déggoo woon waxtaane ko, mën nañ koo saafara te du indi benn loraange. Yooyu itam ñu leen di ñaan ñoom ñii waa gox bi ñu taxaw ci te gën a jàpp ci liggéey bi, di wax ne Touba ca kanam liggéeyu Sëñ Touba la, moomeelu Sëriñ Touba la. Dëkk bépp ci la ñuy intervenir. Dinañ ci ñëw. Matériel bii taxaw di matériel Touba ca kanam, Sëñ Touba moom ko. Ma koy wax toujours, di ko wax chauffeur yi, di leen wax ne ku ci yor oto di ko dawal, na nga xam ne oto Sëñ Touba nga yor, lépp Sëñ Touba ko moom. Ku ci yoru machine noonu, buñ koy xayma tey mën nañ ko xayma ci 500 millions, te dëkk bi rek ko moom, dëkk bee ko tax a jóg. Bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoom lañ jël te bu weer dee ñu motiver leen ngir ñu jàpp ci liggéey bi, lu mu gàtt gàtt mën nañ cee fay weer wu dee 10 millions. Suñu xoolee ñi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi te laajuñu dara, nga xam ne dañoo volontaire, suñu leen doon fay nañ leen war a fay, mën naa am weer bu dee ñu fay leen 50 millions ci wàllu coordination ak taxawu liggéey bi. Te ñooñu ñëpp Sëñ Tuubaa leen moom, moom lañ jaayanteel. Kon nag loola ku ñëpp ci war a jàpp, waaye ku ci jàpp it waroo def lu koy gàllankoor, waroo def dara lu yàq seenub liggéey. Bi ci dolleeku mooy ñi ngi ñuy sollicité fu ne ci ay liggéey. Dëkk bi daanaka léegi ku ci jaaxle Touba ci kanam ngay wax. Dëgg la, war na, jaadu na, mënandoo wuñ lépp xëy na, ndax ni ma ko waxee lañ doon séentu ak dox jëm ci yeggaguñ ci, sori nañ loolu yegg ca. Waaye bari na luñ ñuy sollicité loo xam ne amuñu sañ-sañu tëb rek dugg ca, ndax dëkk bi loo fi gis ci ay loxo la ne, donte loxo yooyu def na ca la mu war a def wala defu ko, wala diis na ci moom, wala am na lu mu ca yéene te mënu ko. Sëriñ bi lim nu sant mooy ñi mu dénk lépp dëkk bi ñuy diisoo ak ñoom ci lépp. Boole noog sëñ Bassirou Sëñ Abdou Khadir mii wax noo ne lépp luñ ci def ñu ànd koog moom. Ñu ngi koy sant ci ak jàpp ndalam ak taxawaayam ci Touba ca kanam ak bëgg gum ko bëgg, di ci joxe ay xalaatam, di ci jàpp bu baax. Waaye di ko gën a ñaan mu gën noo dimbali rek ci yi ni mel, ndax fi mu ne nii bari na yuñ war a def te mënaguñ caa jublu, ndax di ca xaar accordu ñañ ko séqal.
Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir moo fi teewaloon xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke moom Sëriñ Bassirou ci jotaay bi. Mu santaan nag bu baax a baax Touba ca kanam ci seenub taxawaay ci liggéey yu bëree bëri yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Touba. Lépp ñu ànd kook xalifa général des Mourides. Te liggéey bi sax sëriñ bi xamle na ne dana ko ànd ak Touba ca kanam.
Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaax, di soññi taalibe yi. Kàddu yi moom du weesu loolu, ndax yéen seen jëf dina fàng. Jëf nag bu nee fàng boo koy sant dana yomb, ndax di sant nit ba noppi nit ñi xam ne la ngay wax demewut noonu, loolu gor su ne war na koy moytu, ndax loolu kat boo ko defee nit ñi dañ la jëpp. Yow si jëm bopp da nga jëppi soobu, ndax da nga xam ne nga wax dëgg. Yéen nag Yàlla defal na leen tawfeex ba ngeen jógee ba nag ni Baat beneen Cheikh Mamadou Mountakha waxoon booba ak Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi fi ba nëgë ni mënu caa dolli wax dara, ndax wax ja fi wax di àgg rek àgg na fa. Yaakaar ji mu am ci yéen ak fa mu bëgg ngeen àgg fa, te da leen ko yéene nag ci wet gu wet lu liggéey bi ñor na ko ñor boo xam ne fu mu ci yëkkatee kàddoom rek yéen da ngeen xam ne sëñ bi kat liggéey bi da ko ànd ak yéen. Kon mi ngi leen di sant di leen gërëm. La ci ëpp solo nag wax na leen ko ay yoon ngeen dégg, mooy yaakaar ji mu ci am ak fa mu bëgg ngeen yóbbu ko fa. Yéene nga ci yoon wa nag, ndax ba ngeen jógee yàggagut, ndax daayira boo xam ne weesu gu juróom la di wéy di dajale ay milliards, loolu mosuma ko dégg fenn. Yàlla defal leen tawféex itam. Tawféex ji mooy li ngeen di laaj lépp nit ñi am nañ positif jox ko, ndax Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko jox. Te nit ñi kat li ngeen def seen màndarga mooy laaj lu tuuti te di ko def fu ñu xam. Loolu dara ëpp ko solo ci liggéey bi. Waaye nag da ngeen xam ne taalibe yi moom seen positif ci Sëriñ Tuubaa lépp lu ñuy jëf dañ koy jëf ngir sëñ bi, amatuñ soxla ci la ci ginnaaw. Waaye nag lay dalal seenum xel mooy mu wóor leen ne li ngeen def li ñuy joxe ña ngi ko def Sëriñ Tuubaa. Te loolu kat sëriñ bi ko waxoon, daa waxoon ne na ngeen xool bu baax ñaq dongo yi fi ngeen koy def, ndax nit kat fu alalam tàbbi xolam jëm fa. Fu alalam tàbbi xolam jëm fa, xol bi day topp alal bi. Kon li leen may tawfeex nag ba lu woote jege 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 nit ñi gën a yokk positif, loolu fi ngeen ko da ngeen ko tàbbal ci biir Sëriñ Tuubaa. Te waxtu ne itam wa fii zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun, lu ngeen jàpp ne lu baax la wala yàlla na ci dëkk bi rek yéen a ngi njëkkanteeg loola. Ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati, yéen a koy def ci fànn bu ne nag, bàyyiwu leen, yéen a ngi ci daara alxuraan yi, yéen a ngi ci dimbale néew ju doole yi. Te loolu kat li tali yi di baax baax baax, fexe ba ñi néew doole gis seen jëmm ci biir liggéey bi dara jiitu ko ci. Falya'budu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in la jiital wa aamanahum min xawf. Li ngeen def ci dëkk bi bari na, làmp yee ci da ciy gën a fës, waaye li dem ci suuf moo ko. Da ngeen góorgóorlu ci assainissement bi, góorgóorlu ko ci defar ay tali. Daayira bu defarub tali moom fii laa ko njëkk gisee ci yéen. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba, yàlla na leen Serigne Touba gàttalu ba li ngeen yéene ci bëgg fa àgg, yàlla dimbali ngeen àgg fa. Rafet nañ ci njort bu baax a baax nag, Pastef lekk rek moo ko lal. Kon ak li ngeen di def lépp ngeen tënk ko mu tege ci yoon. Kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu, fexe ba gàllankoor bañ ci am. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne Touba lépp loo fi gis mu yàqu rek yàqu bakkan la, waaye du yàqu seytaane. Yàqu seytaane moom Sëriñ Touba dindi na ko suñ biir. Wa naza'naa maa fii suduurihim min ghillin ixwaanan, loolu Sëriñ Touba defal nañu ko. Kon nag nañ gën a góorgóorlu, ñi ne ci biir ak ñi ci bëgg bokk ñëpp nañ xam ne képp ku bëgg lu baax kat yéene ne seen mbooloo mu jëm kanam. Waaye nag képp koo xam ne ndamul Sëriñ Tuubaa ñuru ko, boo soñoon tey mbooloo bi am gàllankoor. Waaye nag nañ am yaqin ci ne loolu Sëriñ Tuubaa du ko seetaan. Ndax li tax kat wax naa leen ko ba tàyyi, li tax ma rafet njortu ci ne dara du ci dugg mooy li daa gàllankoor mbooloo yëpp yàlla fexe na ba ngeen jàng ci la ko jëkk ba dawale ko seen bopp. Mooy àdduna ak alal ak politique rek laa gis mu yàqu mbooloo. Ndax taalib yi moom foo leen woo ci Sëriñ Tuubaa ñëpp wuy si la, waaye leneen lu ca raxaat rek ñu gis seen bopp. Ndax kenn ëpp leen xalaat, kenn ëpp leen xel, waaye nag nangu nañoo dof ci sëriñ bi. Dof ci sëriñ bi nag sëriñ bi ko digle woon Cheikh Mouhamadou Fadel ca ñëw ka ñëwoon ci sëriñ bi di ko sàkku ci moom dimbal. Te sëriñ bi yëpp ko ci nekk boo demoon ci waaye nga laajte Mouhamadou Fadel nga dem ci moom. Yéen ñëpp dégg ngeen ko, jërul dellusiwaat. Ba sëriñ bi ne ko mbaa kenn da leen mënta nax ci man.
Sëñ Fallu ca la doxee, lu nuy ñëw wax ko rek mu jëm ci Sëñ bu nangu. Kon taalibe Sëñ Tuubaa it foofu lañ ne, loo leen woo ci Sëñ Tuubaa nag dañ la ci wusi, waaye nag bu jëmu ci sëñ bi nag sëñ bi roccuwaat seen xol. Kon nag ne ci ñëpp gën a góorgóorlu, ndax li ëpp solo mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, Cheikh Mamadou Mountakha. Bu taalibe Sëñ Tuubaa yëpp waxoon te waxut it, Sëñ Tuubaa du ko nangu, ndax ci yëg-yëgam ak xalaatam ak la muy yëg ci diggam ak Sëñ Tuubaa mooy law baag ci xoli taalibe yi. Te moom ci boppam mooy la Sëñ Saaliw daa wax naan fu xolub taalibe yi jëm rek xam leen ne fa la xolub Sëñ Tuubaa jëm. Moom nag Yàlla def na dayre bi moom xolam di ci jëm, kon na ci seenum xel dal. Te lu ci waay jëfoon nag nga gën a góorgóorlu waaye gën a jëfaat lu ko.
Tëlim Ndaamaatu bi lancé nañ travaux yi. Touba ca Kanam fas yéene door liggéey bi àllarba dëppook le 16 mars 2022. Liggéey bi ci 3 weer rek lañ ko fas yéene amal. Touba ca Kanam financé ko ci lu toll ci 200 million ak lu teg, lépp bàyyeekoo ci 200 yi nga xam ne moom la taalibey murit yi di joxe ci Touba ca Kanam. Touba ca Kanam laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam.
Te yaakaar naa ne li ngeen weesu gis ngeen ni mu demee fa tabaarakallaahu, lu bett ñëpp la, lu koy njort la, lépp di Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dëggu dëggu ci yéen, Sëñ Tuubaa nekk ci yéen, ngeen jóg ngir Sëñ Tuubaa. Loolu li ñu weesu lépp leer na, taalibe bi yëpp nangu nañ ko, xam ñëpp xam nañ ko. Man nag man ci njaal bi waxoon naa leen ko, ma leen ànd ak yéen, man damay wut 10 murid saadix yu ko yéene te mënuñu ko, ma joxeel leen muy 10, maa ngi ñoom. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na liggéey bii, dama war a sama yëpp, sama lépp dama ko, sama lépp sëriñ bi dama ko war a yokk jëm ca kaw. Loolu moo tax ma ne leen kon def naa ko 100. Waaw, def naa ko 100, 90 murid saadix ak juróom-ñeent ma fukkeel leen, ñu ngi nii.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Maa ngi noyyi rek, waaw, rek maa ngi noyyi rek, te yaakaar naa ne maa ngi ñaan am ñu ma ca wutu. Waaw, kon sëñ bi mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, noonu dong la demee.
Joxe 200 dërëm ci Touba ca Kanam weer wu ne nag boole na jëf yu baax yépp.